Waaw, dutewu ma dara, dutewu ma dara. Lu baax rek laay dute ci moom, parce que kii du génnee lu ñaaw, te du wax lu ñaaw, te du ko def. Lu rafet rek laay dute ci moom. Ba fi ma taxaw nii, xam naa la lu rafet rek laay wax.
Ñun ak cortège bi ba fële ah.
Ok, merci beaucoup.
On va vous accompagner, inchallah. Voilà, vous voyez cette brave dame, elle est là di ko gunge. Ñu xaar ngeen seen tout est en place. Wax dëgg Yàlla, nu ñu ko waxee, amul benn loo xam ni mooy loolu, lépp jaar na yoon. Ñu xaar ko mu daal di génn, moom Ousmane Sonko, ànd ak motard yi, ànd ak gars yi, dem incha Allah fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Ni ma ko waxee, vous êtes bientôt 10 000 personnes à nous suivre sur Sénégal 7. Allez-y, allez-y, continuez à scroller, continuez à nous accompagner. Ngeen seen cortège bi, ni ma ko waxee ci wàllum organisation, ngeen seen l'ambulance de SAMU ñëw ànd ci mbir mi également, les motards, les véhicules, tout le monde en place au niveau de la porte du Petit Palais ngir gunge ko moom la leader de Pastef di Ousmane Sonko. Amaana léegi mu génn, tout est en place, amatul daanaka loo xam ne ñu ngi koy xaar ci lu bëree bëri, lépp moo ngi en place. Ñu xaar mu daal di génn, incha Allah, ñu jox leen ko. Yéen tamit les internautes, ni ma ko waxee rek, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ablaye Thiam, amuñu seen fay, vous êtes toujours présent à travers la plateforme Sénégal 7 di ànd ak ñun, quel que soit l'événement, vous êtes toujours là di ñu gunge. Ñu leen sant bu baax a baax également, di leen gërëm. Voilà, ngeen gis li nga xam ni tey ji dégtal na leen ko en terme d'image, en terme de li nga xam ni mooy ay kàddu yu am solo au niveau du stade Léopold Sédar Senghor. Depuis ce matin, depuis 8 heures, on est là, jox na leen lépp loo xam ni incha Allah tukkee na fa. Ni ma ko waxee sànq rek, vous étiez presque 13 000 personnes à nous suivre, actuellement vous êtes 9 000. Ñu continuer rek daal di teg li nga xam ne mooy live bi, incha Allah du yàgg dara ñu dem fi nga xam ne mooy def le départ. Su fa ma départ là, bu leen ko tardé les gars, dama leen ko yéene. Alors mu nekk loo xam ni voilà, ni ñu ko waxee rek, ñu ngi fas yéene continuer ak yéen, dale ko ci Jibi Talibé Pro, Malick Ndiaye, également Abdou Khadre Gadiaga, yéen ñëpp ma vous êtes là, Maurice Touré également, Léon Pape Mendes, Moussa Seck, Ma Ndiaye, Marème, Chérif Diédhiou, Mame Diarra Diop, yéen ñëpp vraiment xam nañ que ni amaana boo leen demul stade également yéen ji moo ngi fi, mais tey Sénégal 7 nekk plateforme mu taxaw ngir jox leen lépp loo xam ni moo fa tukkee, loo xam ne également lu fa am ci information la. Yow mi nga xam ni amaana amoo jotu dem stade, wala say moyen mënu la ko, wala sa déplacement mayu la ko, incha Allah lépp di nga ko am au niveau de la plateforme Sénégal 7. Ngeen seen daanaka moom Ousmane Sonko fii lay génnee ci lu yàggul dara ngir ñu dëgmal stade Léopold Sédar Senghor. Ngeen seen Prado boobu également di ko firndeel, mu nekk loo xam ni ñi ngi xaar bu baax a baax li nga xam ne incha Allah moo ci tukkee. Ngeen seen les motards, en tout cas dina yanji lii ci wàllum mobilisation, lii ci wàllum taxawaay bu am solo. Ay véhicules vraiment de dernière génération ñoo fi nekk également ngir gunge ko ci bés bu am solo bi nga xam ni. Ngeen seen les militants également yor seen i drapeau, seen i t-shirt, ñoom ñëpp taxaw, ñuy xaar mu daal di génn rek ci lu yàggul dara. Tout le monde est en place. Amaana du yàgg dara, incha Allah dina daal di génn, ñu jël yoon bi dem fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Ngeen fas yéene continuer ànd ak ñun, vous nos internautes. Ngeen seen buntu bi également, ni ma ko waxee sànq, il y a vraiment de la sécurité, lépp jaar na ci yoon. Ngeen seen la gendarmerie nationale du Sénégal taxaw ci buntu Petit Palais. Petit Palais, ni ma ko waxee sànq, mooy kër gi nga xam ni moo nekk ci côté palais de la République bu Sénégal, fi la Ousmane Sonko ak njabootam dëkk. Daanaka ginnaaw bañ ko tabbee premier ministre bu Sénégal bu ne ba léegi, moo nekk kër gi nga xam ni moom lañ jagleel kii di premier ministre bu Sénégal. Ginnaaw bu nga xamee ni jël nañ palais de la République du Sénégal jox ko ki nga xam ni mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci ay jamono Macky Sall jiite woon ko palais boobu li ko dalee 2012 ba 2024. Alors ñu continuer jël li nga xam ne moo ñëwal, voilà. Voilà, ñu jéem a avancé tuuti, am quelques réactions fii nee jéey. Voilà, gis gars yi nga xam ni ñu fas yéene dawal li nga xam ni mooy les motos, jëm leen a am également avancé tuuti, am le maximum de réaction au niveau ci màkkaanu fi nga xam ni mooy kër Ousmane Sonko. Voilà, ngeen seen loolu, ah ngeen seen loolu, voilà, loolu tamit ci la bokk. Voilà, ngeen seen loolu tamit ci la bokk. Ñoom ñëpp ñu fas yéene départ, jël li nga xam ni mooy ñëwal bés bu am solo bi. Voilà, regardez ça, voilà, regardez ça, ñoom ñëpp ñu ngi kii di waajal li nga xam ni mooy sa déplacement jëm ci, voilà, bés bu am solo bi ñëwal le départ du leader de Pastef di Ousmane Sonko. Mu nekk vraiment moment yu am solo, am solo yoo xam ni mënuñ fa séenee daal di door jëm ci, voilà, nañ dem ci, voilà, dem ci li nga xam ni moo ñëwal bés bi. Alors ñu xaar, seen ngeen gaa yaa ngi ñëw. Voilà, jëlal, jëlal li nga xam ni mooy les motards, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw ñoom ñëpp. Voilà, regardez ça, regardez ça, gaa yaa ngi ñëw ngir gunge ko moom Ousmane Sonko. Li lañ doon xaar, yàgg nañ koo gis ci li nga xam ni moo di politique bu Sénégal, yàgg nañ koo gis ci li nga xam ni moo ñëwal mbir mi, yàgg nañ koo gis également ci li nga xam ni moo ñëwal ay déplacement. À chaque fois ils sont là, fidèles à leur leader, Fidèle à li nga xam ni moo jëm ci moom Ousmane Sonko ngir dem fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor ànd ak moom. Alors ma dem ci patriote, jël li nga xam ni mooy gis-gisam. Jàmbar, ziar naa la. Voilà, patriote, yaa ngi ak drapeau bi, ñu ngi waajal dem fi nga xam ne mooy stade. Alors tey dama nemmeeku sànq ka ni depuis ba mu génnee Cap Manuel, gars yi ñoo ko doon topp ci motard yi. Tey ji dañ taxawaat àndaat ak moom. Nan nga gisee bés bu am solo bi tey?
Bés bi daal dara du sedd. Waaw, bésu suñu président Ousmane Sonko la. Dara du sedd. Voilà. Noonu nag moom noonu nañ dañ tëj seen làmmiñ te ñu bàyyi suñu président mu liggéey. Dëkk bi sénégalais moom lañ jox suñu nopp, moom lañ jox nopp yi nañ président moom lañ jox suñu nopp. Kon tey noonu nañ tëj seen làmmiñ, ñu tëj seen làmmiñ. Voilà, man li may ñaan président, son excellence président Bassirou Diomaye, corona yi li ñu fi nekkee dafa doy sëkk sa waay. Voilà, moom ni mu faloo ñun xam nañ ko.
Mais gis nga stade.
Noonu la demee. Waaye stade bi fu mu toll nii foo sandi matt mu tag. Voilà, foofu moom sa waay moom leneen la fa ne.
Mel na ni waa ji fa mu nekkoon ma tey ma nga fa.
Noonu la demee, fu mu nekkoon noonu la demee. Voilà.
Dafa yéene gàddu drapeau bi ci cortège bi.
Noonu la demee, ñu ngi koy xaar mu génn ñu accompagner ko fa. Mu jeex tàkk. Voilà, jaajëf.
Jaajëf jàmbaar. Alors jii ñu jëm a avancé ci les motards, jël seen gis-gis. Voilà, ngeen seen du yàgg dara, tous les motards sont là, pare nan ngir gunge ko moom Ousmane Sonko, le leader de Pastef les Patriotes. On est au niveau du Petit Palais. Petit Palais, ni ma ko waxee sànq, mooy kër gi nga xam ni ci la Ousmane Sonko daal di dëkk. Ñoom ñëpp ñu taxaw ngir ànd ak moom ci bés bu am solo bi jëm ci vraiment situation bu Sénégal. Voilà, ngeen seen bu leen bàyyi gars yi, continuer leen ànd ak ñun. Seen ngeen leen sama gars yaa ngi nii, ñi ñu daan topp Sonko jour ba mu génnee Azalaay, gunge ko ànd ak moom ci motard yi. Tey dikkaat na. Jàmbaar, ziar naa la.
Ay, delloo ziar.
Gis nañ que ni ma ko waxee, affaire bi dafa am longévité. Depuis ab diir ngeen koy ànd ak moom, fu mu sa génn rek ngeen gunge ko ci motard yi. Tey jii da ngeen ko fas yéene continuer waat?
Non, dañ koy continuer ba si yowmal xiyaam. Ñun Sonko rek la ñuy Non, loolu dafa yàgg, du tey.
Alors seen diggante waa ji?
Depuis 2019 akapes ba léegi ñun ñu ngi koy toog te du dara taxul ñu bàyyi ko.
Tey stade, lu ma la mën a wax mooy fa laa jóge, fees na.
Non, foofu noonu ñun foo lañ jógee sax, dañoo jógee foofu ñu ne xaa ñu jël si poro yow ba mu dem.
Fenn xajatuñu fenn, nañu jox géej gi rek, géej gi ñun lay woon, nañu jox géej gi rek. Bilaay yow.
Moom xaaratu ñu wax ñu dara, moom xaaratu ñu wax ñu dara, parce que lu mu ñu war a wax yow wax nañu ko. Tey namante la rek, gars yi toog fi kulu naay naan ay Sonko lu mu leen wax noonu, ñoom ñoo koy xalaat. Ñun dañuy namante, dañuy gëj ko, dañ ko gëj a gis. Waaw, mais.
Tey def na démonstration de force quand même.
Non, Sénégal santatul Ndiaye, Sonko la sant. Waaw, Sénégal tey.
Tey lañ gën a wow Sonko, ñi naan bàyyi nañ Sonko, ñun bàyyi ñu Sonko, tey lañ gën a wow. Kongu xeeru géej.
Mais motard yi nu muy demee?
Ah, mais dañ koy teg ci côté rek, waaw.
Novembre, le 8 novembre bii di ñëw nii. Wala jëlal fii yow, jëlal fii caméraman. Le 8 normal, le 8 novembre bii di ñëwaat dañuy gàmmuwaat stade.
Jaajëf, jëlal ma lii, jëlal ma lii. Voilà, ñu avancé. Voilà, regardez ça les gars, vous êtes en direct sur Sénégal 7. Ñu teew jox leen lépp loo xam ne tukkee na fi ci bés bu am solo bii. Motard yaa ngi nii ngir waajal dem fi nga xam ne mooy stade Léopold Sédar Senghor, gunge ko moom la leader de Pastef di Ousmane Sonko. Regardez ces magnifiques images, xool leen image yu am solo yi. Vraiment c'est exceptionnel et vous l'aurez toujours en intégralité sur votre chaîne Sénégal 7. Voilà, ngeen seen ko. Voilà, allez-y. Voilà, mu nekk ay moment yu am solo yoo xam ni jàmbaar pare ngeen pour cortège bi. Voilà, ngeen seen, c'est magnifique quand même. Ñu jëm ci li nga xam ni moo ñëwal bés bu am solo bi. Le leader de Pastef va bientôt sortir, ànd ak le convoi, ànd ak les militants, ànd ak les motards, ñu gunge ko yóbbu ko fi nga xam ni moo ñëwal stade Léopold Sédar Senghor. Voilà, vraiment am na solo, rafet na, c'est magnifique, c'est exceptionnel. Ils sont tous là depuis ab diir, ñu leen di gis ñuy ànd ak ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Tey jii dañ fëddal waa seen kóllëre dikkaat. Jàmbaar, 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 nuyu naa la.
Naka mu?
Jàmbaar, dama gis ab diir boobaak léegi. Ngeen daan ànd ak moom saa su jógee, tey ngeen continuer ko, lu waral loolu?
Ah waaw, man est-ce que dinañ ma xam nga ñun dañuy organiser wu. Dafa am koo xam ne moo ñu jiite.
Waaw, kon naa la.
Nañ ma wax. Ah waaw.
Jaajëf jàmbaar, kon naa la, lépp organisation la. Jaajëf, voilà, il le dit, ah, lépp organisation la. Mais en tout cas c'est magnifique, rafet na, macha Allah. Ngeen seen ñoom les motards taxaw ngir gunge ko moom le leader de Pastef di Ousmane Sonko, mu départ fi nga xam ni mooy Petit Palais, dem Palais, dem fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor, amal le meeting, amal li nga xam ni mooy cette conférence bu nga xam ni mi ngi ko woote tey jii, ñu day waxtaane état. Tey jii bu leen gisee motards yi, Ousmane Sonko déplacé wul en tant que premier ministre bu Sénégal, mais day déplacé wu en tant que li nga xam ni mooy chef de parti bu Pastef les Patriotes. Mu waral tey jii mbooloo mu takkoo takku teew ngir gunge ko ci bés bu am solo bi. Voilà, ñu jël beneen réaction. Jàmbaar, dama leen daa gis ab diir booba ak léegi ba mu génnee Azalaay la ko gars yi daan topp. Alors tey jii Xol bi daa sedd ah. Jaajëf, voilà, moom tamit nee na xol bi daa sedd, mënul wax. Mu nekk ay moments yu formidable yoo xam ni ñu ngi koy nemmeeku tey ji au niveau de li nga xam ni mooy Petit Palais, di xaar mu génn ñu amal le départ de Ousmane Sonko. Allez-y, continuez à nous suivre, di ngeen am lépp incha Allah en toute intégralité sur Sénégal 7. Ngeen seen motard yi.
Bañ, billaay, xanaa ñu bañ. Billaay wallaay.